Ibrahima Faty la gars, maa leen nuyu, leen ziar. Yéen xamal la bu leen ñu fontote, bu leen ñu yëpp lan leen wax. Ku ci am sa leçon de morale yooyu joxe, nga dem jàll ba Caaka Njaay fële. Barki demoo jaay son bu ñu doon jàpp son frère yi, den jël leen dugal ci kaso yi, fële leen fekk ngeen ne mig toog, kenn waxut. Boo xanaa nekku leen woon ci dëkk wala da ngeen a voyagé woon? Yéen mi doon jàpp son rakk yi di génn ci manifestation yoo xamante ne nii, yoo xamante ne c'est pacifique, booy gars yi ñu leen jël di leen dóor ay bal ñuy faatu, xanaa nekku leen ko, da ngeen a voyagé woon? Bi ñuy jàpp maire maman Ami Dia, maire bu màggat, maire koo xamante ne l'islam am diine, am l'islam, bëgg réewam, di xeexal réewam, ngeen jël ko dugal ko ci kaso bi, di ko jiñ terroriste. Xanaa nekku leen woon, da ngeen a voyagé woon? Bi doon jàpp suñu booy yi doon génn ngi ñu leen dóor ay bal ñuy faatu, bi doon jàpp booy yi leen dóor ay bal ñuy faatu, fi leen fa ngeen nekkoon? Bi doon barricade kër Ousmane Sonko 51 jours, xaw ma 52 jours, ñu barricade ko ci loo xam ne loi wax ko, dara wax ko, fu ngeen nekkoon yéen? Bi doon jàpp ay Cheikh Bara Ndiaye, Serigne Seck, Oustaz ñi dans plein émission ñuy fekk ni di ko jàpp di ko, fa ngeen nekku leen woon, da ngeen a voyagé woon? 2000 personnes, 1500 personnes ñu jàpp leen dugal leen kaso bi, loo xam ne ci injustice. Yéen tey ñu jawoo fi 4 personnes xaw ma 3 personnes, ngeen bëgg a takk rajo yi wax. Ñoo leen dàq wax ba mille, ñoo ci réseaux sociaux yi, ëpp leen ñu connexion, dàqu leen ñu wax. Alwaxa bu ngeen ko dee diwoo, ñun dañ koo naan, dañ koo naan. Barke Maam Jaara Buso, dërëm du leen ko fi may. Ku fi wax loo warul wax, ci kaso bi nga jëm. Barke Serigne Touba Mbacke, jub jubal jubanti. Gis nga Ousmane, gis ngeen Ousmane Sonko ak Diomaye Faye, ñun duñu sonee taalubé de. Dafa am projet bu ñu jaay, ñu topp leen. Dëkk bi lañ bëgg ñu doxal jub jubal jubanti, dëkk bi nit ñi correct. Ku ne la nga war a wax nga wax ko, la nga warul wax nga teg ko fee suuf. Ku fi lugal la askan ñu dugal la ci kaso bi. Loolu lañ si ñëwoon ak ñoom. Ñoom buñ ko deful, ñun dañuy dal seen kaw. Amul yërëm tollu fii, mun leen fa yërëm tollu ba kenn yërëm tollu leen ba yërëm ban yërëm leen. Yërëm tollu fan la yërëmee lañ wax, fan la yërëmewul. Jëru nga fay yërëm tollu, da nga yàq sa yërëm, jëru ko, parce que da nga yàqal sa bopp, sa temps ngay perte. Boo yërëm tollu, da ngay dem yërëm tollu fan la yërëmee, fan la yërëmee, fan la yërëmeewul, jërul yërëm tollu. Mënuñoo nekk dans un pays boo xam da ngay toog sa débat télévision, ci ay débat télévision wala ci ay rajo, jàpp premier ministre beeg gu état beeg yow lu la yow xamoon sax ki waxal institution la. Tu crois que yow tu te permets à yow lu ñëw sa ndongi wala noo ko bëgg a waxee nga koy waxee. Après nga ne léegi kenn du la woo. Kun fi woo, demal nga wuyu ji. Jërul ay yërëm taloog yooyu di wuti ay mbokk. Kun fi woo, da ngay wuyu ji par force. Mun leen fee jaxase xeli sénégalais yi. Ay dund ay dof, ay mag jëmu leen. Réew mi lépp fi la ñu fekk. Loolu li ma lay wax yàggul, barki demoo njaay la. Sénégal mel ni lido ku génn jël dugal kaso bi, ngeen ne tekk waxu leen. Ñu convoqué ay quelques personnes, ku nekk di bëgg génn di wax. Bu leen ñu fondoo de, ñoo leen dàq wax ba mille. Kun fi woo, da nga wuy ji. Bu jaree garde à vue, dañ lay garde à vue. Bu jaree mandat dépôt, dañ lay dóor mandat dépôt, nga tëdd ko comme ñeneen ñi. Bu safee yow ci ngay xa doo xam kon ndeket li nga doon teg ñeneen ñi rek lan la. Waaw, parce que affaire parfois boo ko dee teg nit ñi loo xamee, bu la ko tegee ci ngay comprendre. Amul yuuxu, amul yërëm tëru. Lu ngeen baax nañu ngeer ko. Barke Maam Jaara Buso, na raay jub. Fi wax la warul wax, ku fi attaque institution, ci biir kaso bi nga jëm. Pour muy leer,